Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw Ali, instant yi ñoo ngi fi buntu kër bébé Aïda. Macha Allah, dafa mel ne nag moom bébé Aïda moo ngi police su Pikine te léegi mu egg si, incha Allah. Donc macha Allah.
Mbay mu rëy laa ci maye suñu doom ji.
Waaw, ku ne xam na ne macha Allah moom la Ndeye Gueye. Waaw Ndeye Gueye, noo gisee tey Pikine nga ñëw fi fekk fi xale yi, macha Allah, gars yi kontaan loolu, bébé Aïda feeñ na.
Waaw, sant Yàlla, sant Serigne Touba rek, di wax jërëjëf Serigne Touba. Téye leen seen doom yi, yaay yi, téye leen seen doom yi, jërëjëf Serigne Touba, téye leen seen doom yi.
Salaamaaleykum.
Naa maaleykum salaam.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ko delloo.
Ñu gis ne bébé Aïda dafa réeroon, ñu sàcc ko, mu nekkoon ay moment yu metti lool lool. Nga dëkk fii ci Pikine, dëkkandoo Zal, lan moo ci sa xalaat?
Ñoo dend kër, man sama kër a ngi nii, benn kër moo dox sama diggante ñoom. Waaw, léegi daal ba ñu añee ba pare ci leen dégg xibaar bi, ñu ne mu ngi police Pikine, ñu ngi def enquête daal. Waaw, loolu daal, waaye accès gul ci kër gi ne kër gaa ngi nii fees dell, mbokk yeeg xarit yëpp, sopp yëpp, bañ ko déggee kontaan nañu, ndax ñun ñi xamante ñoo dëkk ak moom boobu ba léegi mënuñu am lu ñu neex. Depuis loolu ne ba léegi dañu am naqar, am lu ñu metti, waaye mënuñu ci dara, mbiri sunu borom la. Waaye ne ñaan du naax saay, ndax façon doomu aadama bu dee ñaan na Yàlla feeñ. Ñun ne lii lañ bëggoon, comme Yàlla dogal na feeñ rek, ñuy xaar mu ak si jàmm ak salaam. Waaw, loolu daal lay ñaan Yàlla.
Buntu kër gi bi ñu ñëwee mënuñoo dugg, ndax dégg naa ki ko jël ñoomi neen la, ci seen biir la bokk.
Non, loolu moom des na maa leer, aw ma ci lu mu wér daal. Li ma gën a leer daal, li ma dégg, mu ngi police Pikine, jàpp nañ ko, ñu ngi def enquête, waaye bébé Aïda accès gul fii ci kër gi. Waaw, ñu ngi koy xaar daal. Waaw, loolu daal.
Lan ngay conseiller parents yi ñu téye xale yi, parce que jamono ji ñu toll doy na waar lool, xale yi ñu ngi leen di sàcc, mag ñi tamit ñu ngi leen di sàcc, dëkk bi amatul sécurité.
Waaw, xam nga problème bi lan la? État mënul buntu kër gu ne mu wàcce policier wala gendarmerie wala militaire, mënul nekk, ndax doomu aadama yi bari nañ bari boo xamante ne bii état li mu war ak moom mooy ci kaw télé bi wala ci biir dëkk ba. Waaye xam nga fii banlieue la, lu Yàlla dogal la rek, waaye moom càggan sax taxul xale bi dem, waaye lu Yàlla tuddi doomu aadama il faut mu am, ndax man mii sama jabar yor na njaboot, waaye nag lu war a am dee am rek, ndax antar ba mu bàyyee xale foofu mu dem tuuri mbalit ak ba mu ñëwee fekk ñu yóbbu xale bi dafa gaaw. Situation bi dafa jéggi daay, kenn mënul amee daal, def ñu dépassé ñun dëkkandoo yi. Wax dëgg Yàlla métti nañ trop. Waaw, sincèrement li ma ci xam daal mooy képp koo xam ne yor nga sa doom, muy ku mag muy ku ndaw, nam parents yi toppatoo seen waajur yi, nañ toppatoo xale yi, sàmm leen, parce que jamono ji ñu toll léegi dafa toll jamono boo xam ne toppatoo sa njaboot la. Waaw, man daal loolu laa ci xam, ndax man mi wax yow sama njaboot dama leen toppatoo. Ku ci jàngi boo wàccee boo yéexee sax mu fekkal école ba di ma wax loo fay def. Man daal loolu laay conseillé borom kër yëpp, ndax nañ toppatoo seen njaboot, ndax njaboot yombul. Waaw, alal Yàlla la.
C'est bon. Asalaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Ñu gis ne bébé Aïda dafa feeñ waaye ñëwagul ba instant yi moo ngi police au Pikine. Mu metti woon lool, nga nekk dëkkandoo Zal, moment yooyu la doon yëg?
Waaw, métti woon na trop parce que koñ bi nelawuñu depuis lors. Waaw, ñun ñu ngi woon ci recherche yi, ànd nañu ak ñoom métit beeg yëpp, mais tumuranke woon na trop parce que koñ yëpp taxaw nan ànd ak ñoom ci métit bi ak situation bi, parce que inquiété woon nañ trop nag, mais comme que retrouvé nañ ko, alhamdulilah daal.
Moment yooyu noonu, su fekkoon en tant que père, looy yëg?
Ah, comme lu mu yëg rek, parce que moom lu mu yëg lan yëg, parce que mun ñoo nelaw comme ñoom. À chaque fois ñoo ñoom ñooy passé ndoo fii journée bi yëpp, parce que boo taxawee fii da ngay seet seen buntu kër. Waaw, moo tax ñu ànd ak ñoom naqar bi, ànd ak ñoom ci lépp ba Yàlla def ni retrouvé nañ ko ci jàmm.
Wax ci bari woon na lool, coow li bari lool. Est-ce que c'est la première fois muy doog a xew Pikine?
Waaw, koñ bii moom mi ngi fi soog a xew. Xaw ma nag feneen, mais fii mi ngi fi soog a xew quoi. Mais xam naa dans l'avenir moom ñun danañ jël suñuy propre responsabilité dans l'avenir li ci kanam.
Lan ngay wax, ndax instant yi loolu bari na loolu par rapport ak bu njëkk, foo tourné da ngay dégg ñu ne rey nañ xale bi wala sàcc nañ xale bi, mu nekk lu bari lool.
Waaw, xanaa ku ci nekk koñ bu nekk, ku ci nekk jël seen propre responsabilité rek, parce que ku ci nekk koñ yi ci boppam ñi fa dëkk ñoo mën a yut seen kaaraange bopp, mais du waa police ñooy mën a ñëw ku ci nekk di suivre koñ bu nekk. Koñ bu nekk ñu fa dëkk ñooy yor seen sécurité bopp, lu leen war ñu def ko incha Allah. Te buñ ko defee xam naa ni Yàlla dina leen ci suturaal quoi.
Da ngeen a jékki-jékki rek dégg na feeñ na.
Waaw, comme ni ko ñëpp déggee, comme nu mu réeree rek, mais ñun am nañ ci ay sources yu leer na ñi feeñ na, parce que ba mu xewee ñun ñoo ànd ak ñoom dem ci caméra surveillance yi nga xam ne ñoo à côté, jéem a retrouver yenn kii, yenn vidéo yi nga xam ne moom moo ñu permettre tey jii police gën a seen liggéey gën a mën a yomb daal, waaw.
Macha Allah, jërëjëf.
Aussi tamit ñi ngi masawu tamit yeneen dëkkandoo yi ci yeneen koñ yëpp. Gis nañ nit ñi ñu ko defee statut ak leneen ak leneen. Waaw, bëgg nañ ci trop, ñaan Yàlla mu bañ fee amati aussi. Ok, merci.
Jërëjëf. Maaleykum soxna si, na nga def?
Salaam. Sonnoon nañu, tàyyi nañu. Fu ne dem nañ fa. Fu ne, waaye nag kii sëtu Waalo Waalo la. Xanaa du mën a réeree noonu. Waalo jóg na, Dakar jóg na, sant nañu ñëpp na, sant nañu waa Pikine ñëpp, ñëpp a jóg, kenn lekkatul, kenn naanatul. Sant nañu waa salon ñoom Zal, ñu daal ñëpp lañ sant, kontaan nañu, alhamdulilahi rabbil alamina. Sëtu Waalo Waalo la nag, du mu ne demee noonu, alhamdulilah rek la ñuy wax.
Ñu gis ne affaire bi metti woon na lool lool ba kenn lekkatul ak kenn naanatul, surtout Pikine comme li nga wax.
Lekkatuñu woon, naanatuñu woon. Heure bu ñu xëyee ñëw, heure bu ñu xëyee ñëw, kenn lekkul fii ba Waalo, kenn lekkul, kenn naanu. Dëkkandoo yëpp nag ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Papa Ngañ sonn na, sama ngi njaay, sama lépp sonn na, Yàlla na ko Yàlla fay.
Kon ñu wax alhamdulilah, macha Allah.
Macha Allah, sonn.
Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Ñu gis ne xale bi dafa feeñe, macha Allah, waaye egseegul këram, moo ngi police Pikine.
Waaw, moom mu ngi police moom. Ñëwagul ba léegi. Parce que affaire bi dafa doy waar daal. Affaire dafa doy waar, affaire bi affaire famille la. Xam nga lépp daal si biir famille bi la. Moo tax instant yi nanguwuñ sax kenn dugg ci biir. Waaw, ay Waaw, si biir famille bi la.
Kon ki ko jël la dañ ko xam wala? Ci biir famille bi la.
Waaw.
Moom anam mu moom?
Kan?
Ki ko jëloon, ndaw si.
Ah, mu ngi foofu, mu ngi police.
Léegi affaire bi nan la feeñee?
Waaw, affaire bi daal dañoo jékki-jékki woote ne feeñ na, feeñ na fële ne nu mu tudd waay, mu ngi feeñ na syndicat. Xale bi feeñ na syndicat quoi. Léegi nag ñu dem foofu, xam nga, gis xale bi ak ki nga xam ne nii moo ko yoroon. Kooku tamit da doon jaay. Jaaykat la foofu. Moom la ñu yónni mu ñëw jëlsi ko.
Mbaa amul benn problème xale bi?
Non, amul benn problème.
Mais gisagum nga ko?
Non.
Ah, gisagoo ko?
Non.
D'accord, jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup. Donc macha Allah.
Mbay mu rëy laa ci maye suñu doom ji.
Waaw, ku ne xam na ne macha Allah moom la Ndeye Gueye. Waaw Ndeye Gueye, noo gisee tey Pikine nga ñëw fi fekk fi xale yi, macha Allah, gars yi kontaan loolu, bébé Aïda feeñ na.
Waaw, sant Yàlla, sant Serigne Touba rek, di wax jërëjëf Serigne Touba. Téye leen seen doom yi, yaay yi téye leen seen doom yi, jërëjëf Serigne Touba, téye leen seen doom yi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.